Fës ci xibaar ci tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaaru tàggat yaram yi yow lañ ci àndaloon. Léegi léegi dañuy dem miroir régional. Tey Sénégal oriental la ñu yóbbu, région bu Tambacounda. Foofee lañ fa waxtaanee lu jëm ci pajum wolof wala médecine traditionnelle. Duñ ci sori, dañ ci ànd ak Moussa Oumar Gueye ci jàngat bi laata ñu koy jël en visio.
Lu weesu feebaru mbas mi coronavirus, fédération sénégalaise bi lëkkale ñi nga xam ne ñoo ñuy yëngu ci wàllum pajum wolof bi, ñoom nag bëgg nañu daal ñu daal di leen boole ci liggéey bi nga xam ne dañ ciy yëngu ci wàllum faj wér-gi-yaram fii ci Sénégal.
Lan lañ war a def, nan la feebar bi am dayo bi mu toll, nan lañ mel, ñu xam lépp ba nga xam ne bu ñu tourné seen dëkk yi ci gox-goxaat yi mën a jàllale message bi, mën a taxaw ba faj ba nit ñi mën a fàggandiku ci feebar bi. 64 association yoo xam ne reconnaître leen ñoo ko ëmb di liggéey nguur gi pour que ñu mën a intégrer médecine traditionnelle ci wàllu système de santé bi, ma jàppale nguur gi ba nga xam ne xam-xam bi nga xam ne moom la fi maam bàyyi te faj ko yore ko, ñu jëm koo càmbar ba mën ci génne ay gabar yoo xam ne dina mën a saafara tawatu doomu aadama yi.
Ki nga xam ne moo nekkoon coordonnateur cellule bi toppatoo lépp lu jëm ci wàllum pajum wolof fële nga xam ne mooy ca jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram, Alioune Aw, nee na bu sañoon ñu bañ ko yemale bu dee ci mbas mi rek ci artémisia, waaye ñu yaatal ki yeneen gàncax gi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal ak ci Afrique warngal këpp.
Artémisia bi nag, dama ba ñu limité affaire médecine traditionnelle artémisia. Médecine traditionnelle ëpp na artémisia, moo ko gën a yaatu. Te fi mu nekk ni am na gàncax yoo xam ne mu ngi ci réew mi yoo xam ne mun nañ am nañ wër na fajkatu aada ak cosaan yëpp, am nañ leneen loo xam ne mun nañ ko andi ci faj ak faju bi. Je crois que loolu mooy li tax ñu lëkkaloo ak gars yi ba nga xam waa agence bi de la recherche scientifique, ba nga xam ne dañuy mën a continuer gëstu bi ba au delà même de l'artémisia, ñu seet yan gàncax moom mun lañ mën a andi donc ci biir xeex bi ba faagagal donc feebar bi.
Mun nañ ci jàpp peut-être ba ñu am ay en tout cas benn façon de traiter traditionnellement. Beneen bi mooy tamit xam ngeen ne la plupart ku am feebar jàngor bi, la plus feebar bu munta nekk da ngay dem ci tradipraticiens yi. Donc nekk na lu am solo ñu aar leen. Donc état du Sénégal tamit bokk na ci ñoo xam ne war nañ leen aar. Donc war nañ leen doter en masque ak gel ndax ñu mën a en tout cas aar seen bopp. Loolu lu am solo la.
Ki nga xam ne moo ŋànk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram fii ci diwaanu Tambacounda, muy docteur Bayal Cissé, médecin chef, nee na mi ngi ñaax ñi nga xam ne ñuy yëngu ci wàllum pajum aada ak cosaan nañu dugal seen loxo ci xeex mbas.
Moussa Oumar Gueye ca diwaanu Tambacounda moom lañ fas yéene woon a àndal ci visio bi, mais dafa mel ni bu mu jokkoo gi jàppandiwul. Xam naa réseau bi, connexion bi moom faaw ñu def ci ay taxaw seetlu parce que.
Day taw, xam naa day taw Tamba, xam nga rek.
Keroog de am na réew bu muy taw, connexion.
Doxul woon.
Connexion bi doxul woon. En tout cas li mu doon waxtaanee muy lu am solo, wàllum médecine traditionnelle. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko ci gëstu bu am solo boobu. Léegi léegi dañuy dem ci politique, ànd ci ak Alhassane Ba. Alhassane Ba la ñuy àndal ci gëstu politique gu tey bi muy IGE ak rapport yi. Mu mel ni débat bi mi ngi wéy. Lu ci mën a am nag ci mbiram déclaration de patrimoine, ñu ne nag warees na xoolaat lu jëm ci loi boobu. Ñu ànd ak Alhassane ak Jaafara Ba ci gëstu bi mënu dellu see soobu ci waxtaan wi.
Mbirum IGE ak rapport yi nga xamante ni génne na ko boobu ba léegi nag, wax jaa ngi ci li nga xamante ni nag moom mooy doxalinu institution bi. Bu fekkente ni ñenn ñi ñoom jàpp nañ ne IGE mënuñu ko génnee ci présidence bi mu nekk, ñeneen ñi jàpp nañ ni faw ñu réformer ko.
War nañ chaque année ñu génne ko, bañ a xaar ñoom président de la République di leen recevoir pour ñu joxe ko. Donc dañu war a réformer. Gis nga, du IGE rek, muy IGE, muy Cour des comptes, muy pratiquement organes yi nga xamante ne ñooy càmbar yore nii, parce que audit ba ñu ci gis rek aspect répression, maanaam dóor ay daan.
Dégg naa ñuy wax ne dañu war a génne IGE président de la République, mais IGE ci cabinet président de la République la bokk. IGE liggéeyul kenn ku dul président de la République. Mooy permettre président de la République mu am bët ci ñu ministères yi doxalee budget bi, nu ñu koy exécuter, xaalisu état bi nga xam ne nit ñi moom lañ yore, muy agence yi.
Buñ sukkandikoo ci moom, maître Ousmane Seye jàpp na ni soppi IGE dana jafe ci jamono ji.
Gëw ma ne mun nañ ko soppi fi mu nekk nii, ndax ni régime bi dox tëddee, corps de contrôle yi bokkuñ mission.
Bu weesoo nag topp ji ñuy topp rapport yi, mooy maanaam suivi bi, dañu war a càmbaraat corps de contrôle yi ci gis-gisu moom Moundiaye Cissé.
Ok, IGE moo ok, Cour des comptes moo xuri organe de contrôle yëpp. Dañu war a def benn genre càmbar. Ñoom xam nga ñooy càmbaraate. Dañu war a càmbar ñu maintenant xool lan mooy jafe-jafe ci seen i doxalin, ñu jéem ko améliorer. Ginnaaw bu ñu càmbaree ñooñu wane ne war nañ mën def noo sorte que doo ñuy xaarati 3 at, du ñu xaar président recevoir leen ñuy soog a génn rapport yi, parce que rapport yi en général day pare, mais ñoom ñuy xaar président recevoir leen ñu teg ko ci loxoom ba pare soog ko rendre public.
Ci wàllu déclaration de patrimoine, njiit réew mi Macky Sall mu ngi ci fonction ba léegi, ba tax na mënta tegu ci ndoddam. Wante nag ministre yi ñoom ak ñeneen ñi nga xamante ni defaguñ ko, ñoom waroon nañ ko def bu yàgg.
Mënul renouveler déclaration de patrimoine parce que boobu ba léegi jógewul ci fonction présidence de la République. Léegi ministre yi ñoom fu ñu leen falee bu amee 3 weer war nañ def seen déclaration de patrimoine ci OFNAC. Du ministre yi rek d'ailleurs.
Moom njiitalu ONG 3D jàpp na ni déclaration de patrimoine, loi bi ci boppam dañ ko war a évaluer.
2014 ak léegi mat na 6 at. Ci 6 at yi gis nañ ne ñu bëri am nañ jafe-jafe def ko. Xëy na du rek ñàkk ko bëgg def, mën na am aussi procédure bi metti ci ñoom aussi.
Bu weesoo jëfe recommandation yi nga xamante ni tukkee na ci rapport yi, moom mi bokk ci société civile gis na ni ki nga xam ne gis nañ ne yoralinam jaar na yoon, war nañ fexe itam ba delloo ko njukkal, ndax sanction yi warut nekk rek ay sanction pénale.
Alassane Ba, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Alassane, li nga ñu indiloon tey ci lu jëm ci wàllum politique.
Mu ngi noonu Faty Dieng, boo xoolee débat la def durant toute la semaine li nga xamante bi nga xamee ne IGE génn na ñeenti rapport 2016 2019. Ñu gis ne am dina débat boo xam ne jëm na ci li nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi ko doon xaar mu génne rapport yooyu, ñu xam exactement la moo ci nekk, parce que balaa ñuy génne rapport exactement, président de la République da leen war a dalal. Bu leen dalalee ba noppi nag, ñu door a rendre public ces rapports. Ñu gis ne également le président de la République en conseil des ministres mu ñëw ci wàllum déclaration de patrimoine, appal ñi nga xam ne ñoom ñooy ministres yi ba fin août ñu door a def li nga xamante ni moom mooy seen déclaration de patrimoine, nga xam ne waroon nañ ko def bu yàgg aussi. Kon mu nekk débat boo xam ne ba léegi buñ ko tegee ci table bi rek, daf ñuy gën a tax ñu gën cee réfléchir, xool exactement ana yan coppite wala boog ana yan orientation yan lañ ci mën a joxe ci ñi nga xam ne xëy na peut-être dinañ leen jege, ñu andi ko. Bu ko defee rek, buñ ci tënkoo, dinañu gis ne peut-être dinañ mën a dimbale ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy joxe les décisions wala ñoom ñooy dogal.
Très bien.
Alors léegi nag, ban dayoo lañ mën a jox rapport corps de contrôle yi? Wax nga fi IGE, wax nga fi Cour des comptes, am na yeneen nit muy OFNAC ba ci sax Autorité de régulation des marchés publics.
Xam nga dayo bi, li nga xam ne moom mooy rapport yi, boo xoolee ci li nga xam ne yoon Sénégal wax na ko, rapport yi at wu jot président de la République war na jot rapport yooyu, ñu fësal ko. Buñ ko fësalee, ñu xool lu nekk ci biir, parce que rapport yi bu weesoo audit bi, bu weesoo contrôle bi, ay recommandation la yoo xam ne tey war nañ ko mën a jëfee pour gën a ñoŋal suñuy service public la. Donc buñ ko defee rek, c'est pas pour incriminer qui que ce soit, mais c'est pour fexe ba li nga xam ne moom mooy suñuy service public ñu gën a am dayoo bi nga xam ne tey ji moom la ñuy xaar ci ñoom. Kon bu fekkente ni tey toog nañu 2014, 2016, 2017, 2018, 2019, ñu door a jot 2020 des rapports yoo xam ne ça concerne ces quatre années yoo xam ne mooy années yi ma cité léegi. Dañuy gis ne kon yéexte am na ci. Donc li nga xam ne xëy na peut-être waroon nañ ko ñoŋal en 2014, dina gis ne dafay gën di sooxee, muy soox ba yegg 2020. Ñu gis ne kon lii waroon nañ ko jubbanti depuis 2014, defuñu ko. 2020 jot na, ñu gis ne kon yéexte am na ci. Su boobaa nag war na le président de la République mu taxaw def seetlu ci li nga xam ne moom mooy corps de contrôle yooyu. Boo gisee IGE dafa wekku ci li nga xam ne moom mooy présidence, maanaam ci cabinet président de la République la bokk. Donc mu am benn mission boo xam ne bu ko defee ba noppi, daf koy président de la République la koy jébbal directement. Tant que audience boobu amut nag, moom du mën a génnee li nga xam ne moom mooy rapport yooyu. Donc su boobaa nag, président de la République ci boppam war nañu fexe ba li nga xam ne nag tey moom mooy li ñenn ñi ñu ngi wax autonomie IGE ak yeneen. Mais gis nañ ne aussi président de la République Comme corps de contrôle boobu ci moom la wekku, moom mooy le premier concerné par rapport ak li nga xamante ni moom la institution bi di génne. Donc foofu la sens bi nekk, le président ñëwaat taxaw, peut-être gën a jox peut-être opportunité institution boobu mu chaque année mu génnee rapport boobu, ba fekkente ni jubbanti war na ci am rek ñu def ko.
Très bien.
Waaw, mais rapport bi nu mu tuddati sax, loi bi suñ koy évaluer depuis 2014 ba léegi, suñ koy xayma, lan lañ ci mën a jàpp?
2014, boo xoolee ci déclaration de patrimoine la, le président de la République bi mu ñëwee en 2012 ngir conformer wu ci li nga xam ne moom mooy directive UEMOA lu jëm ci wàllum code de transparence dans la gestion des finances publiques, dafa ñëw en le 27 décembre mu jël li nga xamante ni moom mooy loi 2012 22 boobu. Ci loolu la sukkandiku mu conformé wu ci code de transparence boobu. Ba lendemain bi ñu taxawal OFNAC. En 2014 nag ci la ñuy andi li nga xam ne moom mooy déclaration de patrimoine. Mu nekkoon aussi une demande boo xam ne une forte demande boo xam ne société civile sax également ñu ngi ko doon sàkku.
Le forum civil.
Et forum civil également justement. Boo gisee ne OFNAC bi mu ñëwee, ñu gis ne ñi nga xam ne dans son premier gouvernement wala boog ñi nga xam ne topp nañ ci son premier mandat, am na ñoo xam ne sax defuñu woon li nga xam ne moom mooy déclaration de patrimoine. Te ci gouvernement am nañu bokk. Ñu ngi fàttaliku sax dem si yàlla mi nga xam ne moom mooy
Mouhamadou Mbodj.
Mouhamadou Mbodj mi nga xam ne bu forum civil joué na si un grand rôle. Même ñi nga xam ne également dem si yàlla di feu Djibo Ka, am na loo xam ne benn jour wax na ko. Mi nga xam ne defuñu seen déclaration de patrimoine, lan la wax? Ñu ngi agressé l'autorité du président de la République. Donc c'est pour dire tout simplement que ni li nga xam ne moom mooy déclaration de patrimoine en 2014 bi ñu ko taxawee ak léegi en 2020 ba léegi nag ñu gis ne ñi nga xam ne ba léegi war nañ cee conformé wu defuñu ko. Donc y a problème, il faut que ñu taxaw également. Ñi nga xam ne may nañ leen ñu ne délai 3 mois. Bu fekkente ne jël nga fonction, am nga 3 weer pour nga def sa déclaration de patrimoine. 3 weer yi mooy déclaration de patrimoine d'entrée. 3 weer yi jot defoo ko, nga toog ba tey jii nii le président de la République toog di fàttali li nga xam ne moom mooy déclaration de patrimoine. Je pense que ñi nga xam ne tey ñu ngi ci gouvernement am, ñi ko defut ñu ngi jalgati yoon.
Très bien.
Donc war nañu conformer wu, ñu def seen déclaration de patrimoine. Et aussi war nañu tax dem, xam nga ñun suñu Très très rapidement rek, Fati.
Rapidement ñu daaneel. Très rapidement, Alassane.
Suñu lu ñu wax rek, ñun suñu nu suñu société tëddee tey, am na ñoo xam ne xëy na tey bëgguñu xam ñu xam seen i am-am. Mais war nañu dem tey ba seen yenn pàcc sax si am-amu ñenn ñi ñu fësal ko comme ni ñuy fësalee am-amu président de la République. Article 37 bu constitution wax ko ci wàllu déclaration de patrimoine.
Jërëjëf.
War nañ fa mën a yegg.
War nañ fa egg. Alassane, yaakaar naa ne jàngat bi am na solo. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la jox dig daje altine incha Allah, ñu gën a waxtaane politique.
Incha Allah.
Saa yoo fi ñëwee nag ñu dul informé wu sama genre gi bu baax ci wàllu politique, dañuy gën a gindeeku. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Tout de suite dañuy dem jàll ci leneen muy écho de la banlieue, fas yéene ci ànd ak Habib Faye. L'homme de la banlieue moom la ñuy waxal nii mooy Habib Faye. Habib, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Fati, merci beaucoup, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ah, banlieue kay c'est moi, bàyyi ko sa grand boobu.
Dañ koy xëccoo di ko sànni saw ga Pikine jàpp Géejawaay.
Salif mooy kilifa gi.
Kon fii homme de la banlieue dañoo xaw a bëri, mais sant yàlla. Jërëjëf Habib, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Fay naa la bu baax Fati, di nuyu aussi suñu téléspectateurs yi nga xamante ni ci fajar ba léegi ñu ngi ànd ak ñun, di ñu suivre ci biir Info du matin.
Info du matin ak Habib Faye. Tey nag day waxtaan lu jëm ci wàllum solidarité, muy jàppal ma jàpp. Gis nga li ko sooxee foofu ca banlieue ba mooy faatuk Jules Baldé, coow la mu jur. Habib Faye la ñuy àndal ci jàngat bi bu ñu dellu see soobu ci waxtaan bi.
Bu ne jaar na fi ci ay kuréel yoo xam ne ñoom doomu Pikine yi samp nañ ko ngir jàppalante ci seen biir, waaye furaas daan ni xiddeem loolee doonul loo xamante ne luy wëy la. La ko waral bokk na ci léeg-léeg ay jàmmaarloo yuy am ak tamit ay mbiccoog mballoo yoo xamante nit mu nga ci biir. Gannaaw ba nga xam ne mbër bi dëddu na mu Jules Baldé Junior, tey ñoom ñu nekkaat ne ab say lañ ngir rek mën a gën a xeex, waaye xool ana nan la ñuy jàppale doomu Pikine ya nga xam ne ñu ngi dund ay tolof tolof, rawatina itam ñu tëdd ci lalu l'hôpital lot te mënuluñu seen bopp lu bëri.
La ki ñu motivé woon mbër la, mais du yëfu mbër. Donc ñun dañu jóg en tant que citoyen, en tant que doomu Pikine, di doomu aadama, di am yëg-yëg, di am loo xam ne ni parfois daf ñuy metti te duñ ko mën a faj. Fii ñi fi taxaw ñëpp, billaahi, ku mu neexoon aussi da ngay toog sa kër, parce que ndimbal du force. Ñaanuñu yàlla, wax dëgg yàlla, yonent bi ni fi yeneen mouvement yi jógee woon muy demee noonu.
Mu doon loo xamante ne yàgg na am biir Pikine, solidarité, jàppalante ci seen biir. Loolee doon loo xam ne réer na leen jamono ji. Li ko waral lii la.
Ñàkk waxtaan moo am te ñi ngi ci waxtaan bi nii nii nii. Boo gisee Pape Sarr taxaw fi, ma taxaw fi, xam nga ne xol yi ànd na.
Mun naa la wax milliardaires yi ñoo ëpp Pikine, waaye xëy na tamit dañ dul jàppalante. Ñun wax rek lañ am tey, mënuñoo dem kenn fëgg ko ne ko par la force dañuy jox. Dañuy wax, dañuy dem fu nekk, dañuy wax, dañuy dem fu nekk, wax dëgg Yàlla. Waaye tey geste bi dañuy ñaan Yàlla ñu ñëw, ñun ñëpp ñu ñëw ñu jàppale ñu.
Li ko jeexal bokk na ci ku ci nekk da ngay dem ba da ngay yëg sa bopp, toog bu kenn amee lu ko metti doo fa dem, doo assister nit ñi, te alors que fii ñun ñëpp a juddandoo, fii kenn amu fi lu ni gàññ.
Ñoom ñu lànk tëdd ci suuf ne mbir mi du loon loo xamante ne des nañ koy politiquer, te it jot na ñu jëlal seeni mbir seen loxo yi ngir rek Pikine bañ a jooyati, waaye tamit doomam bañ a lottati.
Carrément waruñu à chaque fois élection ba élection mooy tax yenn homme politique yi di jóg di dugg ci suñu biir. Loolu nag dañ koy bañ.
Pikine jëm ca kanam, war nañ mën nga gëm loolu, concept la, parce que lépp loo gis ci àdduna, nit lu muy gëm la. Du liggéey boo xamante ni dañ naan fii ak 2 ans, 3 ans, mais mën na nekk liggéeyu 20 ans.
Kuréel la goo xam ne social Pikine la tudd. Ñoom acteurs yëpp lañ boole ci seen biir ngir rek gën a mën a xeex li la mbir.
Yàgg nañ koo yuuxu, yàgg nañ koo jooy, te jeune Pikine yi dañoo sonn, ñoo sonn te dañoo soxla ndimbal.
Yàgg nañ ko dégg biir Pikine wala sax ñu naan Pikinité, waaye kuréel yi bari woon na. Bi ci mujj rek te nga xamante ne dundatul moo di 100% Pikine. Tey ñoom ñu ne sax dafa seetaan ki nga xamante ne moo di Abibou Laye, ñu gën ko xam ci turu Jules Baldé Junior, mi mbër ni seen mbokk. Moom moomee génn na àdduna. Loolee la ko waral bokk na ci ñàkkale ak jàppandal ña nga xamante ne ay doomu Pikine lañ. Ñoom loolee la ñu wax, ba tax na ñu ne kuréel gii di social Pikine jóg na ngir xeex loolee, waaye tamit doomu Pikine yi gën a doon ab say di xàccandoo di dorandoo Pikinité ba nga xamante ne moom la ñuy wax, ñu gën ko dëggal ba mu gën a doon.
Li moo tax ma naan leen Habib Faye mooy l'homme de la banlieue. Gëstu bi am.